Baar auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina, walhamdulillahi rabbil alamin. Gannaaw sant Yàlla, di leen ndokkeel si benn baat bi nga xam ne mooy kalimatu muhit, di kalimatu xaq, di kalimatu sibiya. Ban baat la? Mooy laa ilaaha illallah. Laa ilaaha bi nga xam ne moom la yonent Yàlla Muhammad waxoon, waxaala laa ilaaha illallah fi kulli yawmin xat xafar lahu min zanbi ko ma taxal. Mu ne képp ki nga xam ne wax na laa ilaaha si bépp bés, ci Yàlla jigal sa mboolem bàkkaar. Waaye di leen ndokkal si weer bi nga xam ne mooy weer bi fi jógee léegi, muy weer bi nga xam ne mooy weeru koor. Weeru koor nag weer la boo xam ne ngëneel la ñeel doomu aadama yi. Di Yàlla na innal fadla bi yadillahi yu'tiihi man yashaa. Ngëneel daal mi ngi si loxo Yàlla, waaye Yàlla si boppam indi li nga xam ne mooy weeru koor, mu nekk ngëneel ñeel doomu aadama yi. Mu nekk weer boo xam ne nag weeru am na lu ñu tuddee kooru xamma, kooru xaas ak kooru xaasul xaas. Mu nekk ne kon amul sàkk ne weeru koor nag weer la boo xam ne dafa ñëw pour lakk mboolem bàkkaar yi, ndaxte doomu aadama si boppam du dañuy def ay bàkkaar. Yàlla nag indil ko weer boo xam ne nag dafay faat mboolem bàkkaar yi. Ñu gis ne kon koor bu ñëwee nag, bu lakkee mboolem bàkkaar yi, doomu aadama dafa war a am tawhiid jëm si Yàlla. Nit ki dafa war a ragal Yàlla, dafa war a jël ragal Yàlla. Résultat koor mooy taqwa. Waaye nag bu fekkee koor gi dafa ñëw, moom koor mu dem ba jeex te yow yokku woo si mbiru Yàlla, avancé woo si wàllu diine, xam nga ni sa koor yow koor xamale rek. Kon weeru koor dafay ñëw, moom weeru koor gane si la pour indi li nga xam ne mooy taqwa, mooy ragal Yàlla. Kon bu weeru koor weer bi jeexee, war nga see jëlee ragal Yàlla, war nga see jëlee xam ne mooy iman, am ngëm Yàlla, si Yàlla, si mbiru Yàlla war na gën a mën yokk si yow. Waaye bu fekkee koor gi dafa jeex, yow koor gi maanaam nga koy feetoo si li nga xam ne mooy neexul Yàlla, Yàlla gërëmu ko, ndax sa koor ànd ak ragal Yàlla? Loolu ñuy laaj.